Am ay temps. Parfois dañuy jékki-jékki rek fecckat yi di dem par nànk nànk, nga amaat keneen ku bees.
Waaw.
Voilà, loolu tamit lan la?
Waaw, man fecckat yi ma doon àndal, macha Allah, dama ciy joxe exemple ci kenn rek, muy Kouro Mbay. Bi ñu ko mayee, man lañ ko def mag, première mag. May gu njëkk mag teraanga maa ko téye ci sama loxo, seg ba maa ko yor. Jëkkër ma ko jëndal billet yóbbu ko bitim réew, muy Fàllu Sekk mu sëy. Loolu laay ñaan xanaa. Yoruma benn xale bu jigéen ci sama groupe lawbe gi ñu ëmbal ko, mbaa yaayam am ci moom beneen résultat. Ñëpp macha Allah, li ma namoon ci ñoom am nañ ko. Ñoom ñëpp ña nga bitim réew di daan seen doole. Soo yoree ay nit nag ba ñu am bu borom kër ba sëyi, da ngay indi ñeneen. Waaye nag léegi sama doom rek laay àndal, muy Ndey Faatu Lawbe, sama doom ji yërëm ma, lu ma ne mu ne ca, lu ma nekkul nekku ca, lu ma bëgg bëgg na ko, lu ma bëggul bëgg ko. Moom lay àndal, mi ngi nii di ko ñaanal gudd fan ak wér gi yaram, di ñaan Yàlla suñu borom lafal ko cat.
Waaw, mais Fatou Laobé am na borom kër, gars yi tamit loolu ñuy laaj.
Aw ma borom kër. Utuma de, maa utut kenn, utuma tey, utuma suba, utuma ginnaaw suba, utuma ginnaaw suba. Xoolal, cherché wu ma mari, fiancé wu ma, ngoro wu ma, aw ma far, aw ma waxaale, utuma kenn. Xam nga lu ma bëgg? Jaamu Yàlla, sañse lu rafet, samay doom toggal ma lu neex ma lekk, heure bu jotee ma jóg julli ak no stress.
Kon daal képp ku ñëw moom dàq moom.
Ma ni dundu àjjana laa bëgg a dund, ni ko sëñ Modou Kara di waxee. Xanaa neex góor gu ko dégg bul ñëw bul yónnee. Jërëjëf.
Bàyyi nga tàggatoo askan bi.
Waa, maa ngi tàggu askan wi, di tàggu waa Sénégal, di gërëm sama rakk jooju muy Abu Kalpe. Abu Lawbe moo ma ñawal lii. Li ma koy wax rek naan ko Abu Lawbe yaa ma defal lii, moo ma ñawal nii, macha Allah, te naan ko ciseau bi